Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu niñ ko baaxoo rek, di leen ziyaara bu baax, leen baalu xaq, di ñaan sunu borom defal ñu koor gu ñu nangu, te itam fan yu mujj yi nga xam ne moo mujj ci weer wi di fan yi ñu gën a taamu, Yàlla nañ ci Yàlla jàppandal ci cawarte ak wér ba lépp li nga xam ne moom la ñu yéenee def ci jaamu Yàlla, Yàlla mottali ko jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Di ni ma ko baaxoo waxee rek, di ko ànd ak Bichri, surtout jullit boobu di surtout murit yi, Bichri TV net, sa seen jëwriñ di seen Xaadim Gueye ak booleem mbokk yëpp fu ñu mën di xoole, ñu ngi leen di nuyu ñëpp, di ziare ñëpp fii fi Cameroun. Démb dañoo ubbi woon bunt boo xam ne dañ koo jagleeloon mukallaf yi nga xam ne ay jullit lañu, nga xam ne la ñuy def war nañ koo xool ba nga xam ne day waroo ak jëfi gone, waroo itam ak jëfi jigéen, rawatina nag jëfi koo xam ne moom daa bokkut ak ñun diine. Te léeg-léeg muy ay mbir yu sew sewaan yoo xam ne léeg-léeg day bari ba nga xam ne dañ koy bëgg di woyofal, te koo xam ne mu kallaf nga tey, mu kallaf mu jullit, mbokkum jullit, danga koo war di moyu. Du ndax dafa am loo xam ne ci lislaam ak jullit ñemewu koo def ndax dafa xaraam. Am ci lislaam itam loo xam ne ak jullit du ko def ndax dañ koo sib. Waaye nag am na ci itam nag mbir yoo xam ne moom dafa àndut ak li nga xam ne mooy ak yiwe, ñu koy wax almurua. Loolu nag moom mukallafum jullit mu nekk da koo war di moyu. Yooyu lañ tàmbalee woon démb, doon ci tànn yenn yi di ci waxtaan. Àggoon nañ ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xam ne dafa waroo ak fulla ak fayda ak li ñuy wax murua, personnalité itam li koy wàññi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daaw ko def te daaw nangu kenn di ko def ci mukallaf yi nga xam ne ñooy ay jullit te àndoon ak moom saxaaba yi alayhim salaatu wassalaam, alayhim ridwanullahi taala alayhim ajmain. Tàmbali woon na ci dugg fu bari, li moon nañ fi lu mel ni ay photo, ay tàccoog, ay wëlis ak ay yëy, lu mel ni ay singom ak yu mel noonu, lekk ci mbedd ak aliyaasu billah. Danañ ci boole itam lu mel ni tey boo tuddoon nañ sax ca jeexital ba xeeti watiit yi, weetu watiit yi nga xam ne mu kallaf da ko war a moytu. Nit bu xasee nekk mu kallaf dafay moytu di watu watis woo xam ne watisu gone la, wate woo xam ne mel ni ay ala boros ak xeeti wat yooyu nga xam ne boo ko watoo nit ku la gis xam ni dalay jàpp, dalay teg gone, te yow ngay mu kallafu magum jëmm mag moo xam ne jullit la, da koo war a moytu. Niki noonu nag am na yoo xam ne moom sax dafa aay lool, nga xam ne moom mag ak ku dul mag lañ ci yemale. Tuddoon naa ko démb, mel ni li ñuy wax aw jub, aw jubbu sharia. Ñun wolof yi dañ koo fonk di ko def, di ko defal suñuy gone. Mag ñi sax bu ñëwee ba xaw a mag mooy ala boros rek, wat sa li ëpp ci sa wet yi, bopp yi, ba noppi bàyyi digg bi mu sëq. Léeg-léeg am na noo koy defee, daanaka jubbu lay doon rek. Bu ngeen ko fàttaleeku bu baax, Sénégal ci mbirum football bii ba mu fi dajeeg réew mu mag moom nga xam ne réewum lislaam la mu mag a mag a mag, muy Turquie, te Yàlla def ñoom ñu gañe woon Sénégal gañaa ñu rëy. Dafa bokkoon ci ña nga xam ne dañ doon fo moomee ku ca defoon ab jubb boo xam ne daa tàmbaloon ci ndong bi ba ci jëbi, bokkoon na ci nga ja ràññi ko. Gone yi turc yëpp daal di koy tàmbali di leen di ko watu watis woowu, waaye ulama yi dañoo daal di jóg taxaw ca saase, daal di ne lii na dak, lii moom du lu ñuy roy, Dañoo aw ab jubb la, ab jullit du watu jubb. Te gis nga ñun fii mu ne nii ba léegi ñoom noonu lañu ca taxawoon, ñun mu ngi bàyyi. Soo demee Sénégal, gone yi da ngay gis gone goo xam ne boo ko gisee day mel ni du jullit, te ci kër la yeewoo, watu xeeti watis yooyu nga xam ne l'islam da ko tere. Xeeti rawatina xeeti mbër yeeg footballkat yeeg yu demee noonu, ñoom defe nañ ne lu nekk na war nañ koo mën a def seen bopp yi. L'islam dafa digal koo xam ne mu kallaf nga ngay watu watis wu yiw. L'islam sax dafa sib koo xam ne dafay watu te amoo ci benn soxla. L'islam buggut koo xam ne da ngay watu rek te amoo ci benn soxla. Am na bu dee ci réew yu mel ni suñu réew yi dañoo aada woo di watu, ñoom bugguñu kawar. Loolu itam day delluwaat ci dëkk bi ak nit ñi ni ñuy dundee, mooy kawar dafay déranger nit ndax dafay tàng. Dëkk yu tàng yëpp boo yoree kawar dalay faral di lor. Boo dee ñaq lu boole itam day mën naa indil ay jafe-jafe sa kawar ak sa bopp boo dee ko amul yitte lool. Moo tax fii ñu ëpp ci waa dëkk bi dañuy watu, loolu aada la fi. Waaye boo demee ci dëkk yu sedd yi ak réew yi naar yi, ñu baree bari ñaare duñu faral di watu, dañuy bàyyi seen kawar, muy góor muy jigéen muy gudd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yoroon aw njañ, saxaaba yi dañoo yoroon ay kawar. Waaye boo xasee ba di ko wat nag, na nga ko wat watis woo xam ne dafa tegu ci lislaam. Ma tere wu nga waxoon ne lislaam it dafa tere noonu mu tere aw jubbu kuy wat saw loos ak kawar gi ci bokk nii, kawar gi nekk ci loos wi ba ca ndonga, dafa am ñoo xam ne dañ koy wat. Xam nga da nga ko seetlu ci Sénégal boobu mag ñu mag yi ñi nga xam ne su dañoo mage lool sax, tàmbalee bi jaaw nga xam ne bi jaaw moom day tàmbalee ñaare ci keri nopp yi laal ca ginnaaw yéeg jëm. Am na ñoo xam ne ñu bare bari seen kawar seen bijaaw noonu lay tàmbalee. Am na ñu seen bijaaw di tàmbalee fii nag jëm ginnaaw, waaye leel moo ëpp lu muy def loolu. Waaye bijaaw ñaare su ko defee ñi bañ bijaaw ñu baree bari da ngay gis dañuy wat seen yii di xuuf rek mu yéeg di aj du dem ba boo leen gisee dañuy mel ni na ma Yàlla baal ab suus tuut, boobu kawar ga ne ndocc fii ci digg bi, lii lépp ñu wat ko. Te loolu dañ koo aaye. Moo wat yii faas yii bàyyi ko ba moom dugg fii, loolu du melaw aw ab jullit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa amoon ay faas, dafa amoon kawar yu baata bopp waxum dafa ñëwoon ba ci digg ginnaawam. Yow itam koo xam ne Yàlla noonu la la bindee, wala sa kawar ñëw ba ci sa jë, dañ koy aaye koo xam ne da koy wat. Ab jullit bu amee kawar itam aaye nañ ko mu koy xëcc ba ci kanam di ko def nii mu mel ni kap noonu jigéen ñiy def, ku mel ni waykatu boobu nekk Sénégal, tey xaral di xëcc kawar gi def ko nii ci wetu bët yi. Jigéen ñi dañ ko faral def di yar seen, di xëcc seen kawar muy lase ci seen jë di góor du defee noonu. Góor sañ naa boole kawaram takk ko, bu kawar gu baree, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko def. Su ko neexee saxaaba yi ñu ëppoon ci ñoom dañ daan firi seen kawar, dañ ko daan tas fu nekk kawar ga jaar fa ñi jaare nii wala lenn la daanu te ginnaaw ñoo daal di koy kaala. Ñoo dañ daan tas seen kawar, ñenn ñi di boole seen kawar takk ko, comme ñi nga xam ne noonu ngay gisee yenn ñi nga xam ne Yàlla dana bind ñuy niti kawar, mel ni asiatique yi wala ñi nga xam ne dañoo dëkk Amérique latin, ñuy dajale seen kawar di ko takk, loolu wàññiwul dara. Ba mu des rek létt ko yenn xeeti létt ko di niroog jigéen, mooy tasaw day daal dugg ci leneen. Kon yooyu lislaam da koo aaye woon. Aaye itam mu kallaf muy taxaw di saw. Ab jullit du taxaw di saw, moo xam fu mu mën a doon nag. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soxna Aïcha nee na musu ta taxaw saw benn yoon. Du am na ñu saxaaba yi dañ koo daganal ci déggal ulama yi dañ koo daganal ci yenn barab, dañ ne bu dee foo xam ne dagar ndagal boo cappee taw mi laal la wala yooyu, taxawal saw, ndax moo gën a mucc ci ngay muy saw bi di tis ci say sër, wala ngay saw foo xam ne kekk la, nga xam ne boo sawee, te loolu sax bu dee kekk nga sukk moo gën a jaadu, ndax boo sawee mu tal ci kekk li day dalaat ci sa kaw tànk yi. Waaye soxna Aïcha daal nee na yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam musta taxaw mukk mukk di saw, du moo xam mu nekk ci biir dëkk bi, moo xam mu nekk ci àll bi di tukki, kenn musu koo gis mu taxaw di saw. Kon yooyu am kallaf da koy moytu di taxaw di saw, rawatina sax léeg-léeg ñu baree bari fii ci réew mi, xam nga ñoom waxuma la di taxaw ci saw, waaye dañuy faral di taxaw di saw far ci biir mbedd, ci mbedd mi. Yooyu bokk na ci yi nga xam ne ab jullit da ko war a moytu, moo xam ne mu kallaf la. Niki noonu di ñandu wala ngay tissooli muy ànd ak kaddu bu mag a mag a mag, loolu itam mu kallaf da koy moytu. Di buy ñandu mën ngaa ñandu lu tolloog la ngay wale ngelaw li mu génne ñandaxe bi, nga def ko sa musuwaar moo xam, wala mu génn nga raxas say loxo. Waaye boole koog na feeb ba nga xam ni boo nekkee ci kër gi ña ca mbedd ma di dégg, nga xam ne moom leneen bakkan a ci topp, Wala muy xeetu tissooli, am na ñoo xam ne bu ñuy tissooli dañ cay boole ñoom seen bopp, du rek seen kaddu ak seen tissooli gi mooy def kaddu, waaye dañ koy ñëw kaddu. Am na ñoo xam ne sax dañ cay boole ay way naan tissooli leenoo wala xeet yooyu tissoo, nga xam ne xeet yooyu mu kallaf itam da war na koo moytu, muy tissooli mu ci boole kaddu goo xam ne day xumb lool lool, wala mu ñandu di ci boole kaddu gu xumb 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 lool. Bu tissoolee itam mu sant Yàlla, ndax tissooli du loo xam ne dañ ko war a di foye, di tissooli naan di wayaale, wala ngay tissooli naan tissooli lii nag lu nekk, ndax xaala bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melale, koo xam ne sax ruu dafa waroon a mënoon a rocce ku dem te du delsi, mu delsi nga war a sant Yàlla ne bu ngeen tissoolee na ngeen wax ne alhamdulillah, ku fa nekk ca sa wet ne la yarhamukallah, Yàlla na la Yàlla yërëm, su ko yefee yow itam nga tontu ko, yow defoo loolu lu nga ci fo. Bu dee ñandu itam noonu, bu dee da ngay tasa muy bébéli, ngay bébéli, am na ñoo xam ne dañuy bébbali mel ni waliyaas billah mbaam muy ŋaax, ubbi seen gémmiñ bi ba mu sës, te loolu itam mu kàllaf du ko def. Kuy bébbali da ngay jël sa loxo teg ko ci sa biir gémmiñ. La ca gën sa sifa mooy nga jël sa loxo càmmoñ bi dëpp ko teg nii, nii moo gën ci nu ñuy bébbalee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne boo bébbalee ubbi sa gémmiñ ba mu saf ba mu sës, seytaane da ciy taxaw saw. Nga xam ni bu la bettee ba nga xam ni mu ubboo woon sa gémmiñ, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na na nga tufli tuuti, na nga def noonu, na nga def door a bàyyi, ndax nee na saa yoo ubbee sa gémmiñ ba mu sës di bébéli, seytaane dana saw ci sa biir gémmiñ bi. Kon nga xam ne da nga koo war a ub bébéli tey mu bañ a ànd ak benn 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 kàddu. Boo géex itam wala moom itam noonu géex mu loo mën a ci téye ko itam mu añ a ànd ak kàddu, loolu la ñu sopp ci mukallaf moo mu ne. Ni ngi noonu di tufli ci foo xam ne mbooloo dañ fay nekk wala mbooloo dañ fay jaar, mbooloo dañ fay nekk, xaax tuf ci foo xam ne nit ña dañ faa nekk, wàqi suul, wala nga tuf benn daal di jël dara fobeere, wala nga jax mu wóor na fii dañ fi mbedd buntu kër gi ñëpp dañ fiy jaar, nga ne xaax tuf ci digg yoon wi dem sa yoon, jéggat ko jàll. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku tuflee te na nga ko suul, lu ko mooy lépp lu Yàlla bind dana la móolu, te itam ku fa jaar dana la rëbb, rawatina koo xam ne far da koo jog gi mu taq ci ay tànkam, mu ngi tax xool mu di aw xaaxtandiku, muy soox di cong nga dem di raxas tànk ba, bu la ko waxee bu la ko rëbb na la. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo tere woon, tere ko ci yoon, tere ko ci fu ñuy toog. Moo wax ne bu ngeen rombatee, bu ngeen toogatee ci kër garab bu leen fa tufli, bu ngeen nekkatee ci kaw yoon bu leen fa tufli di xaaxtandiko di tuf te suulu leen ko. Lu ko lay rëbb mën na leen caa fekk moom Yàlla wala jaami Yàlla yi. Ni ko noonu itam dañoo aaye koo xam ne dafay kawaram dafa bijaaw mu koy suqi, natfu as-sajj, dañ koo aaye. Mu kàllaf moo xam ne day jël ay bijaayam yu weex di ko dagg di sànni, di buddi, di ko buddi, seppat, di seppat ay bijaaw, dañ ko aaye, dañ ko sib ci lislaam. La ko gën a garaaw nag mooy nga koy ñuulal moom, kooku moom dafa xaraam, dafa daganul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo aaye ba noppi te da coo teengal lool. Dafay wax ne ku ñuulal xetub àjjana doo ko jege, xetub sawara, xetub jege ne àjjana doo ko jege. Kuy ñuulal ak góor mu kallaf du bàyyi jàpp kawaram di ko ñuulal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko teengal lool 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 ci di jël ñuulal di ko def ci sa bopp. Am na fu mu di wax ne yusabbitu llahu taala wujuhahum yawma alqiyama, bu ñu dekkee bu nit ñëpp seen kanam yi weexee dañuy ñuul ndax dañ doon ñuulal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudde na ko ne xiyaana la, wor la itam, maanaam trompe la, fa la naxaate ki ñu wax am fii na ab trompeur la wala ab trompeur la. Kuy ñuulal la ci jiitu, kuy ñuulal sa goram moo ci jiitu, loolu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudde. Waaye ñuulal ga mu wax nag mooy ñuulal yii ñuy jële ci réewi tubaab yuy foor yii nga gis gaa yi di ñuulale. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa soppoon lool koy soppi kawaram weexaay wi mu def ko ak fuddan, wala am na beneen garab goo ñuy wax ketam fuddan, ak fuddan xam nañ ko ndax daa bari Sénégal. Am na garab bu nuroog moom boo xam ne arab yi dañ ko daan fuddanoo. Xam nga fuddan day xaw a xonq, bu ci meer jigéen ñi deful dara rek da ngay gis fuddan le day daal di xaw a xonq, muy li ñu naan xam nan mun na fuddanu aw sa lañ ko fii di tuddee. Da ngay gis dafay xaw a maro. Waaye sunu jigéen ñi mag ña buñ ko masaan ak dañ ciy boole, am na lu mel ni xorom luñ daan jënd di ko ci boole, su ko defee moo koy ñuulal, du noonu la woon. Su ko defee fuddan si daal di ñuul.
Waaye nag am na beneen xeetu garab boo xam ne ni fuddan la mel moom itam, waaye moo gën a mën a ñuul moom, ndax fuddan daa day xongal, comme ni ngay gisee yenn ulama yi ne fii ci dëkk bi bari na fi. Même sama mbokk mais sama collègue imam ay jo, xam nga dafay fuddal sikkim, man awma bi jàmm, waaye moom dafay fuddal sikkimam, ndax waaye boo gisee fuddal, bu ko fuddalee dafay xonq, su dafay marron boobu, parce que da ko fuddalee fuddan. Waaw, da ko fuddale fuddan. Am na beneen ñax goo xam ne kattan lañ koy katam lañ koy wax, boo ko fuddalee moom dafa moo gën a ñuul, dama naa soppi kawar gi. Waaye nag jël lu mel ni godorong wala këriñ wala loo xam ne kenn xamul lu mu doon, yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon na ko ci jamono yonent bi, ñuul kuk nga daal di koy ñuulale sa kawar, loolu la sharia bañ, loolu sharia nangu ko, moo xam muy bopp, moo xam mu di ab sikkim, lépp yaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo tare. Dafa waxoon ne bu ngeen dee fudd soppi seen kawar, na ngeen ko soppee li ñuy wax al ana, moom mooy fuddan wala katam, muy ñax googu ma la wax, wal ana i wal katam. Li koy gën a firndeel mooy ab keroog Abdullahi Ibnu Abi Quhafa bi nga xam ne moo jur Babacar, Seydina Abubakar bi ngeen xam baayam, xam nga moom la sëñ bi di way wax ci Alquran naan lam yasrabil xamra lam yasjud ila sanamin wal walidaani ma ala awlaadi abraaru. Moom rek la Yàlla may loolu, koo xam ne da ngaa dugg sa lislaam, da ngaa dugg ci lislaam, sa ndey dugg ci lislaam, sa baay dugg ci lislaam, say doom ñëpp dugg ci lislaam, Babacar la ko Yàlla may, may ko keneen. Ñi ci des ñëpp bu ñu duggee ci lislaam, seen ndey dugg ci lislaam, bu ñu duggee ci lislaam, seen baay dugg ci lislaam, wala ñoom ñu nekk ci lislaam, seeni doom lànk bañ a dugg ci lislaam. Moom la Yàlla may loolu. Sëñ bi koy way ne ko musta naan sàngara ci dundam, musta sujjootal benn benn yoon lu jiitu sax yonente bi di nekk yonente, musta xel xolam musta nangoo sujjootal xeram. Ba noppi nag Yàlla dimbalee ko, moom rek la Yàlla def, moom tuub na, baayam tuub, ay doomam yépp tuub. Abdullah Ibnu Abubakar ñu ñëpp xam nañ, soxna Aïcha toog, Asma oog doomam yu góor ak yu jigéen ñëpp ñëpp saxaaba yi leen yoroon, ñi mbokk ci saxaaba yi gën a mag, ñi ànd ak Aliyun ci xere yi nga xam ne moo mujj, ñooñu ñëpp waa këram ñëpp a dugg ci lislaam. Baayam nag muy Abi Quhafa bi nga xam ne moo ko jur, moom Abdullahi la tudd, moom Babacar Abdullahi la tudd, Abdullahi ibn Abi Quhafa. Abi Quhafa baayam nag bi mu duggee ci lislaam dafa weex tàll ak bi jaaw. Bi mu ñëwee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu indi ko, yonente bi ne ma doo bàyyee sa baay mu weex di tàll tàll mel ni daal di koy wax genn garab boo xam ni dafa def xob yi dafa weex tàll mel ni glace, nga bàyyi ko mu weex tàll nii, jéemoo ci kawaram gi dara, dem leen ngeen jéem koo ñu maanaam fuddan, maanaam soppi leen kawaram gi, da ngeen uti ana wala ngeen utal katam ngeen soppil ko kawaram gi, kawar gu weex tàll nga mel ni koo xam ne da ngaa téeñoo glace, loolu rafetul, demal ngeen defar góor gi, mu daal di koy defar indi ko. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ci lañ wax ne kon sikkim ak bopp ak yépp mënees na koo soppi, waaye da nga koy soppee ak loo xam ne dafa dagan ci sharia, waaye doo jël ñuulal yii rek def yi di ko ci def. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa daan tusgalu, ak góor ak jigéen a ci yem, tusngal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam nan ni ko jigéen ñi defee, ko mu neex nga jël sa tusngal nga tusngalu. Ñun nag ñun miinuñu ko, daanaka tamxarit ba tamxarit la ñuy tamxarit la ñuy tusngalu, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne tusngal day leeral ay bët. Arab yi dañ ko fonk lool, yeneen jullit yu bare bare itam dañ koy fonk di jël tusngal di ko def ci seeni bët. Lu baax a baax la ndax day leeral ay bët. Jël tusngal, waaye nag mu bañ a nekk tusngal nga xam ne tusngal yi léegi yi ci bare bare dafa nekk tusngal pire, waaye bu ñu amee tusngal bu baax a baax a baax, Sénégal Yàlla def na dañ am na ay xeeri tusngal yu baax yoo xam ne ba léegi mag ñi moom lañ daan tusngaloo, mu ngi fay am ñu koy wecciku, waaye tusngal moom lu baax a baax a baax la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam bu ko masaan di def day tàmbalee ci bëtub ndijooram bi teg ci bu bëtub càmmooñam bi, te bu ko daan def itam da koy tóolal, day def ci ba bëtub ndijoor bi ñett, def ci bëtub càmmooñ bi ñaar, da koy day xëpp def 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 ñett yoon def fee mu door a bàyyi, door a bàyyi. Noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def. Wa kaana yuddahin, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaan diw diwu toccamiku yii, da ko daan diw, da daan jënd diw kocc vaseline wala yeneen yi nga xam ni moom la nit ñi diwoo seen yaram, Bu dee foo xam ne daf koo laaj seen yaram day boo ko diwut day wow wala yu demee noonu, comme dëkk yu tàng yi léeg-léeg am na ci dëkk yu mel ni Sénégal yoo xam ne bu sedd bi jotee seen yaram yi dafay wow, il faut nga diw sa yaram. Fu mel ni Thiès noonu la mel, ak yi dëkk yi ko quartier yi dëkk yi ko wër, Touba googu da koy def. Su ko defee kon góor du wax ne góor laa man du ma diw affaire jigéen, déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan diw, waaye nag kaana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yudhinu xibban, da daan diw aw yaramam, waaye nag da ko daan jëllal. Xibban mooy da ko daan jëllal, bu diwoo tey bu subaat diw, noonu la daan yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan diwoo yaramam. Waaye nga xam ne yaram bi di ko tàmm lool, waaye nag du ko manqué benn yoon, ndax diw gi day dundal deru yaram bii. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan diw tey, waaye nag da ko daan jëllal. Noonu la Abu Hurayra nett ne sallallahu alayhi wasallam naha an yatarajjala rajulu illa xibban, mooy dafa tere woon góor goo xam ne day toccamiku lu dul mu koy def léeg-léeg di bàyyi léeg-léeg bala koo yaramam xam naa di tàmm ak yooyu. Moom moo tax yonent bi noonu la ko daan doxal. Waaye Aïcha ne daal nekk na nettali na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam butéelu diwam bii mu daan diwoo musta tàqali ko moom ak seetu ak socc, du ci biir dëkk bi mu nekk ci biir dëkk bi, du mooy xam muy tukki. Amoon na saagam wala mbuusam moo xam ne ay bagaasam yooyu ñooñu fay nekk, yi muy leewi ko Muusa wala li nga xam ne moom lay seetoo peñe bi ak seetu bi ak siwaak muy socc bi, tey bu doon tey brosse à dents bi, ak diwu yaramam boo xam ne moom la daan yor faw daw ko masa daaw tàqali ko moom. Mu ne laa yuxalla insaan nafsahu shahra, da musuta tàqale moom, moo xam muy buy tukki, moo xam mu nekkoon ci biir dëkk bi. Loolu la soxna Aïcha wax ne am na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñaari mbir yoo xam ne musta tàggoog moom, moo xam mu nekk ci biir dëkk bi wala mu génn. Bokk na ci li muy tusgaloo butéel bi ak tusgal gi muy yor, ni ko noonu peñe bi mu daan peñewoo, ni ko noonu socc bi muy soccoo, ak suso bi nga xam ne moom la daan jekkale ak kawaram, ni ki noonu am na loxo mudara la ngay woowee kooku dañoo sib di rey ay weñ ala teeñ wala loo xam ne dafa salte ak sa loxo, moom la ko daan jëfandikoo ak diwu biteelu diwu yaram boobu. Nee na xaaruuratu dëhn la ko wax, ak biteel xaaruura mu ci arab mooy butéel boo xam ne diwu yaram la def. Yonent bi soxna Aïcha nee na musta tàqale ko moom yooyu benn yoon. Kon daal bokk na ci yi nga xam ne ab jullit da koy def te aayut, am ci yoo xam ne jullit da koy def xamul ne aay na, fekk na aay na lool. Ab jullit du lekke lu dul ndijooram, ab jullit wërta lekkee lu dul ndijooram. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne dee leen lekke seen ndijoor ndax seytaane mooy lekke ak càmmooñam. Dee leen lekke seen ndijoor ndax seytaane mooy lekke ak càmmooñam. Da ngay gis ñoo xam ni dañoo defe ne ak silwisa la ak jekk la wala giwee la di jullit ba noppi di toppandoo yéefar yi nga xam ne ñoom dañuy lekkee càmmooñ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk naa kenn mu dugal càmmooñam, yonent bi ne ko génneel, mu ne ko waaw dugal sa ndijoor, mu ne ko man mënumaa lekkee ndijoor. Yonent bi ne ko laa taqdir laa tastati wa laa taqdir, na mu ko waxee ci hadis ba. Nga xam kooku dund na ba faatu, loxoom bi bu jëmee ci gémmiñ gi du dugg ndax daa yaru, dafa dugal loxoom ci càmmooñ bi, yonent bi ne ko sa loxo bi ngay bi génne ko. Mu ne ko naan, mu ne ko dugalal bee, mu ne ko man mënumaa xam nga am na ñu góose wala boo xam naa daa rëy rek ndax lañ koo jànni ne ko génne sa càmmoñ bi, mu ne ko man mënumaa lekkee ndijoor. Yonent bi ne ko kon dootoo ko man. Dund na ba faatu, loxoom bii am na ci yéene mais mënut a dugg ci gémmiñam bi, mel ni koo xam ne sa loxo boo defoon nii day loxo bi fii la yem du agsi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan tere ñu jël dara lu mu tuuti tuuti di ko dugal ci biir gémmiñ ba noppi da ko defee ak càmmooñ. Gaa yi ne dañuy toog léegi boo jàpp nañ ne loolu mooy ak civilisé, da ngay yor sa ndijoor ndax ndijoor nga moo dàq dagg nga koy daggee, waaye nag càmmoñ moom comme jël Seex la rek moom gauche moom mu nga yaakaar ne moom nga ko war a defee, càmmoñ bi moom nga koy defee. Gaa yi yëpp bu ñu lekk toog ci taabal càmmoñ la ñuy lekk, moo xam ñu nekk ci biir restaurant, moo xam ñu nekk ci ab hôtel, moo xam ñu nekk sax ci biir avion képp, nga xam ne yow avion bee la lekk boole ak lekk kudd fourchette, kon avion bi képp moo la boole lekk kudd ngay toppandoo di daggee sa ndijoor bi parce que ndijoor nga jekku mënoo daggee càmmoñ, waaye boo noppee da nga koy jam ak sa càmmoñ bi di ko Seex, wala nga boo seexee ba noppi jëlaat ak càmmoñ bi ndox mi di ko naanee sa càmmoñ bi parce que yaa ngi téye kudd yi càmmoñ ndijoor. Ab jullit du lekkee càmmoñ, du naane ab càmmoñ. Mën nga ko def lépp ci ndijoor bi, mën ngaa daggee ndijoor bi weccax ndiku paake bi ci ndijoor bi, jël fourchette bi lekke ko ñam wi.
Ñëpp ñi xam ñëpp loolu la ñuy def. Waaye weccaxndikoo googu ngay def, ñu bari dañuy jàpp ne loolu buñ ko dee def ak dellu ginnaaw la, ndax ñaari loxo lañ am tan bu nekk war naa mën a def dara. Comme ginnaaw yow bu nekk war naa mën a def dara, dagg moom ayu ci càmmooñ, da ngaa waroon a góorgóorlu ba kon ba mën a daggee càmmooñ. Waaye ab jullit du, en tout cas du lekke ab càmmooñ. Jullit du lekke mukk ab càmmooñ, dafa aay, dafa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko tere, te nee na seytaane moo koy def. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam am na ci ñoo xam ne dañoo ñëwoon di ko jàmbat, dañuy lekk te duñu regg, mu ne da ngeen dul bokk, moo tax da ngeen dul bokk. Am na ñoo xam ne dañ ko jàmbat ne ko ñun bu ñuy lekk duñu regg, mu ne leen da ngeen dul bokk. Te fi mu ne loolu itam fi mu ne daanaka ba mi ngi dem bay bëgg a jeex, aada toppandoo ñoo xam ne bokk ñoo ñoom aada, bokk ñoo ñoom diine. Te nag ba fi mu ne daanaka lekk dañ koy, da ngay gis sax bu xam si xew yi sax dañuy fexe ba kenn ku nekk lekk sa lekk bopp. Dañuy ut ay plat acheté, ku nekk ñu defal la sa wàll nga lekk. Nañ ko daan def sax di ko def ci xew yi, di def palaat wala bool yi ñëpp bokk lekk sax, bàyyi nañ ko léegi, bàyyi nañ ko. Dañ koy def ci ay assiette, kenn ku nekk di bokk. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne bokk barke la cee nekk. Am ñu ñëw ci ñun ne ko ñoom ne ko nañ dañuy lekk, ya rasulallah, inna nakulu wala nasba. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam fa la'allakum tatafarraquun, da ngeen da taftarixuuna, da ngeen a teqaliko, moo tax kenn ku nekk day lekk boolu boppam. Bu ngeen ko boole woon ci benn bool lekk ko, yéen ñëpp da ngeen regg, te da ngeen bari barke. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Kon loolu itam lu baax a baax la ci ab jullit, yoo xam ne ay jullit yi neen lañu, ñu xam ko di bañ a toppandoo ci yu baree baree bari. Nee nañ bañ ko defee rek ñoom ñëpp dañoo tàmbali di yëg ne lañ daan lekk, kenn ku nekk lekk ko suuroo, biñ ko boolee biñ ko lekkee fay des. Mu bokk yooyu nag entre parenthèse la. Mu des ci itam nag ne ab jullit wërta sol aw dàll itam boo xam ne wenn la di ko doxee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko tere. Xam nga dafa am yu baree bari yi tax ma koy cité waat di ko tuddaat nii, mooy yu baree bari mag ñi dañ koo aaya, ñun ñëpp da xam nañ ko. Lii may wax lépp ñun ñëpp xam nañ ko, waaye dañ koy bëgg a féetale ci ne aaday olof la wala mag ñee ñu ko tere wala sama baay sama yaay, te demewul noonu. Noonu ñu ko xamee di ko aaye ca Sénégal, noonu la tare woo ci mbooleem ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo ay kilifay diine lañu tey sàmmoonteeg teggini lislaam. Lii may wax kilifa gi ko liggéey ku sori Sénégal mus faa nekk, am na fay taalibe, waaye moom mus la ñëw Sénégal. Ah, sunna si li nga xam ne moom mooy teggini lislaam lay wax. Te boo demee ci lii mu wax nii, boo demoon tey ca téere Cheikh na Cheikh Ahmad Tidiane, loolu nga fay fekk. Waxaale wu ma nag far nga ñëw ci Xaadimu Rasul alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne moom far moo doon dund ca sunu réew ma, ba ci sax doomam yi nga xam ne ñoo fi nekk, mu Cheikh Souhaïbou, ci téereem bu mag boobu boo ci duggee lii may wax yëpp da nga ko cay fekkaat. Kon mu kallaf du doxe wenn dàll, dañ koo aaye. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam lu dul muy ndiggante su gàtt ngir jëli morom ji. Sol wenn wi, weneen wi dañ koo wéq mu dem fële, nga sol ko dox ngir jëli wenn wi. Te bu mënee ñàkk sax nga wéqaat ko mu dem fekki morom ñi, nga dox ba tolloog ñoom sol leen sax moo gën ngay sol wenn di ko di doxee benn dàll jëm ca morom ji. Kon dañ koo aaye. Kon yooyu bokk na ci yi nga xam ne dañ koy aaye, mu kallaf mu nekk war na koo xam. Mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam itam daan na aaye ñu sukk ci ndab, ka nga xam ne du kilifa ak ndab la njëkk a dugal loxoom, daan na ko aaye. Daan na aaye ñu sukk ci ndab, ka ca mag wala ka nga xam ne mooy kilifa jataay ba njëkkut a dugal loxoom, daana ko aaye moom itam. Daana aaye itam kenn dugal la njëkk loxoom ci biir ndab te itam waxul ne bismillahi rahmaani rahim.
Daana ko aaye. Mais sukk na bokk ak ay saxaaba ñu sukk, am koo xam ne gan la ci lislaam ñëw, arab yi dañ koy faral di wax. Bi mu ñëwee sukk, waxul bismillah rahmaani rahim, di lekk, ñëpp suur, mu continuer rek di lekk, di lekk, lekk ni mag. Yonent bi ne moo ne bi mu agsee bi waxoon ne bismillah bu ñëpp suuree mu suur. Kon amul barke li muy lekk. Mu ne boo ko fàttee mu nga ne nga wax ne bismillahi fil awwali wal axir, maa ngi wax bismillah ci njëlbéen ga nga xam ne fàtte naa ko, waaye maa ngi koy waxee ci mujj gi nga xam ne ci laa nekk nii. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam daana tere kuy lekk di wal la ngay lekk, moo wala ngay naan di wal la ngay naan. Daana aaye itam ku lekk ba noppi di raxas loxoom tamaru ko ba noppi lax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu basaana lekk daawul mën naa am lam daa lekk sax du ami pepp, ak ndawal lay doon, waaye taq-taqee ñeex ma wala dara du mus koo dugal ci ndox te raxas la maru ko ba mu set. Te ñu baree bari fi mu ne rëy nañu sax lekk ba noppi di mar seen loxo. Bu ñu mën a lekkee rek nañu jóge woon ca ndab la ñu jël dugal ko ci biir loxo, biir ndox mi. Mi ngi noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta lekk fenn itam dara rot ko te foraatu ko lekkaat ko ak ndijooram nag. Du ko fore càmmooñam du ko lekkaat, da koy fore ak ndijooram lekkaat ko. Tey saxaaba yëpp loolu la leen daan digal. Kon daana mar baaraamam door koo laxas raxas. Teyit musta lekk fenn dara wadd fa ci suuf te foraatu ko daal di koy jëfandikoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku teengaloon la lool ci lekk jëfandikoo ci ndab loo xam ne wurus lañ ko liggéey, wala kuddu wala kopp wala lenn lu mu mën a doon lu ñuy defu lekk di ko lekk wala ñu koy naan te muy wurus. Dafa wax ne ku ko def la ngay yaa ngi li ngay wan sawara lay akki ci sa biir biir bi. Boo naaneem ndox naan ndox nga naan, waaye ci sa biir biir ba lam fay akki sawara ngay lekk ngay naan. Daana ko aayal lool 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 lool. Daana moytu lu itam di lekk lool lool ñam wu tàng lool lool. Daana ko tare itam, daana tare ñuy lekk ñam woo xam ni dafa tàng, daana ko moytu loo lool. Daana ca boole ne sax day wàññi ak ngëm leer xol saw tàngoor ñam wu tàng jër. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana moyulu ci di ko lekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam daana xeemeem lool di ko lekk ak di wax nit ñi ñu jëfandikoo muy vinaigre. Vinaigre yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko lekk lu bari, daana ko jëfandikoo lu bari. Lekk yu bari bu ko daan def day wax ne nañ ci def vinaigre. Tey daana digle ñu koy lekk. Am na xadis bu laa yafru baytun fiihi xallun, kër gu vinaigre am kër googu du kër pauvre, pour rek jox ko importance. Daana waxit na ni'mal idaamul xal, soos yi bi ci dàq mooy bu ànd ak vinaigre. Sëñ Mor nag bul ree. Kon soos ñëpp loolu moom ñoom moom xanaa ku góor a ciy werante, waaye loolu moom jigéen du ci werante. Kon dañu nett ne am na hadis boobu biñ ko waxee ay yahud yu ko déggoon wala benn dëkk boo xam ne dañ koo weddi ne loolu dégg seen yoon lu nekk lay wax, waaye moom xanaa kon daa bëgg soos rek. Mun a ni'mal idaamal xel, soos yëpp bi ci dàq mooy bu ànd ak vinaigre. Léegi nag bi ko xalifa ba déggee ne ñoom dañ doon sabooti hadis yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu daan ne dëkk ba interdit naa fa ku fa jaay vinaigre ni ma interdit ci dëkk l'islam yi jaay sàngara. Nga xam ne bitig yëpp dañ leen di wër, ku jaay vinaigre ñu jàpp la, nangu vinaigre ba tuur ko. Dëkk bi yëpp, quartier bi yëpp ñu aaye ko. Ay yahud ñoo fa dëkkoon. Nee na defuñu diir bu gàtt gàtt ñu gis ne feebar yi siti ak ngaana dafa tàmbali di feeñ, seen yaram yi tàmbali di am ay kurobët, ay ngaana. Nga xam ne kon day mel ni lekk yi ñuy lekk muy ànd ak suukar, insuline bi nga xam ne mooy nekk ci sunu poumon yi ngir di def wextaan, di def ci lekk gi mbur muy seeg yooyu, booy lekk lu vinaigre da koy dimbali. Su laanatullahi alal kafirin, yéefar yi looloo tax ñoom ñu ne nit munta ñàkk naan sàngara, ndax nit munta yaram daa soxla vin, waaye nag vin alcool Très bien, sëñ Xaadim, alcool. Waaye nag du alcool, du vinaigre lañu wax. Vinaigre ak alcool ñoo bokk ay état. Raisin ngay jël di ko lekk muy raisin dagan, mu dem masalan 15 fan di vinaigre, nga sañcee def sa domoda. Mu romb ko def un mois rek daal di romb nag vinaigre nekk sàngara. Léegi nag moom boo koy lekk di mandi di daanu ci suuf. Yàlla nag kon diggante premier jour ba 5 jours dagan na, diggante 5 jours ba 15 jours dagan na, bu ko dépassé bu ko laalate, Yàlla amu ci droit. Kon loolu moom mooy nu mu tudd vinaigre, vin, sàngara bi nga xam ne aigre dafa weex, noonu lañ ko tubaab yi tuddee. Seen tubaab yi sax léeg-léeg seen togg yu baree bari, au lieu que ñu def ci vinaigre, seen whisky yooyu lañ ciy sotti. Jullit yi nañ ko bàyyi xel bu yàgg bu bari. Seen restaurant yu baree bari, au lieu que ñu def ci vinaigre, seen biteelu boo ko xoolee ci seen restaurant, seen site, seen chaîne restaurant boobu ñuy def ay togg, da ngay gis dañuy jël biteelu vin bi nii sotti ci saaf. Diir bu gàtt la ko aaye rek, nit ñëpp ñu ne feebaru baras wala tusaam feeñ ca dëkk ba, nit ñëpp ñi gaana, ñi tàmbale am ay kuubat, ñii di wokkatu. Mu ne leen ngir ngeen xam ne la ngeen doon ki ngeen di wedd du seen morom, ki ngeen di wedd lu mu wax, bu kafoon wax sax loolu la yàllay def, bu kafoon wax sax loolu la yàllay def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fonkoon na lekk di ci boole bineegar, fonkoon na mburu itam. Daana def itam ak lekkam li ciy ëpp ñaare lu saf xorom lay doon, la cay mujj itam lu saf xorom lay doon. Kon loolu dëppoo rek sëñ bi lim daan wax ne suukar ku koy naan lekk lu bari war nga koo luggee lu weex. Xam nga sallallahu alayhi wasallam, Aïcha nee na njaal bi lu mu njëkk a lekk lu xorome lay doon, sele nuuti waxuñu sele, du xëy rek daal di naan sombi wala naan suukar. Ñun dañuy daan café, waaye rek heureusement dañ ci boole mburu xanaa mu sele. Waaye la muy mujjee lekk buy tëdd yi dañoo soxna Aïcha nee na dafa daan am xorom, daan xorom. Muy ay mbir yoo xam ne yu bare bare la, yoo xam ne baax na ab jullit bi xam ko ngir xam ne dara néew ci, wala baax na itam jullit bi nga xam ne am mukallaf la xam na ko, mu xam ko nga xam ne lii mukallaf moo xam ne kilifa la war a koy jëfandikoo. Bokk na ci li ñuy wax jëglu, mukallaf mu mën a doon dangaa war di jëglu. Dañ ci laal koo xam ne ñu bare bari jàpp nañ ne koo dëkkal waroo ko yëglu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ku dul sa jaam bu jigéen wala sa soxna d'abord wala sa jaam bu jigéen waroo di dugg ci néegam te yëglu woo. Ne bu dee sa jaam bu sa soxna wala sa jaam bu jigéen na nga yëgloo say tànk, na nga diir say tànk, na nga yëgloo say tànk, na nga yëgloo say tànk wala nga xaddamtiku ba mu xam ne yow yaay dikk. Bu déggee kuy ñëw rek mën naa am muy gaaw di farax farax yi defar waat ci loo xam ne du ko jaaroon ci moom, ndax jàpp na ne ab étranger wala du keneen ay ñëw wala doomu. Dafa am ku ñëw ne ko man ndax baag sama ndeye dëkk, ndax man naa saa yi may dugg yëglu, ndax damay dugg, ndax ñaare booba la déglu ñëw Yàlla wàccee alquran ne wax leen seen doom yu ndaw yeeg tàmbalee xam ne nañuy yëglu wala ñoo dugg ci nii istizaan. Mu ne waaye man de sama yaay laa dëkkal, ndax te ñëw dëkk itam, ndax kon dama ne itam dama koy yëglu. Mu ne ko ndax bëgg ngaa gis awraam? Mu ne ko ah mukk alayhi billah bëgguma koo gis. Mu ne ko kon dee ko yëg, bala ngaa dugg ci néegam neel assalaamu aleykum a adxul, assalaamu aleykum ndax mën naa agsi. Bu la nee bismillah nga dugg, bu ne cell nga waxaat, mën naa ma ngay gaatu di defaru, boo balaa ñetti yoon dana la wax duggal. Bu la wax duggal nga xam ne jëkkul ngir nga dugg, nga dellu xaar ba ci kanam. Kon noonu la ñuy istizaan, day yëg, dafa yëglu. Am na ñoo xam ne fi mu ne jàpp ñoo ne bu ñu dëkkee nit rek, wala koo xam ne jege na leen lool rek, seen waay la lool rek, wala seen rakk la, wala seen doom la, ba ci sa doom mun bëggul ne nga gis awraam, ndax tàmbali naa xàmme, xam naa ràññee mu Yàlla rek bu ngeen bokkee bokkul ñaar, bokkul jins, ngay góor moom muy jigéen masalan, nga yaakaar ne waroo ko yëglu, da nga ko war di yëglu. Wala ngaa dugg ci néegam da ngaa war a yëglu. Yëglu nag bokkut ak nuyoo.
Tadxulu buyuutan xayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu, door a ñëw. Da ngay yëglu ba pare, boo nee kok kok, moom laa fi doon wax, xam loolu yëglu la, nga naan assalaamu aleykum, a adxulu, ñu ne law aleykum salaam, duggal. Da ngay yëglu ba noppi door a nuyoo, waaye doo dugg ba noppi door a yëglu. Tey doo dugg ba noppi nag di wala ngay nuyoo di tànqalaate, di nuyoo di tànqalaate. Yooyu yëpp mu kalaf bu nekk daf koo war a xam. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daana sopp itam lool lool ku lekk na nga raxas sa loxo ba mu set wicc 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 wicc, na nga raxas sa loxo ba mu set wicc. Waral ko ci bu mujj bi, sopp ko lool na ci bu njëkk bi, ndax bu njëkk bi moom ngir cet la, waaye bu mujj bi nag ñaar da cee nekk: ngir set ba doo lor koo dendal ci xetu ñam wa nga doon lekk wala nga koy laal. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne bu ngeen lekkee te sa loxo surtout seytaane da ciy fo, da ciy mat. Te loolu moom ku nekk xam na ko, boo lekkee sa loxo yi surtout boo koy teg jinax yi di la mat, ngay xëy sa loxo bi bënn, mu wóor la ne bii raxasoo woo woon ba set. Boo raxasoo ba set, boo dëkkee ay jinax, boo xëyee soobee Yàlla dootu ko defee, sa baaraam yëpp ay bënn. Noonu la seytaane kowee ci sa biir loxo yi nga xam ne dafa xeeñu ñam ba léegi nag. Kon mu kallaf moo xam ne moom bokk na ci muru a booy raxasu, nga raxasu ba sa loxo set wicc, ba nga xam ne koo nuyu du xetam sa xetuk la nga doon lekk du ko mën a xamee ci nuyoo boo ko nuyu képp wala jege boo ko jege ci say loxo. Noonu mu ko moytoo ci loxom, di ko moytul ci loxom itam, noonu la ko moytoo la bëggee itam ñu moytu ko ci wépp xet boo xam ne dafay lor mbokkum jullitam. Xam nga dañoo waxoon ne bokk na ci almurua wala bokk na ci rafet jikko ba nekk noble. Noble nga wax ne bokk na ci nekk noble, nit ki mu yiwee ni muy lekke, yiwee ni muy waxee, te yor xet gu neex. Loolu bokk na ci noblesse. Nit koo xam ne ab sang la, day xool ni muy waxee, day jekk ni muy waxee, te it dafa yor xet gu neex, dafa yor xet gu neex. Waaye moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne képp xeeti buxul yi nga xam ne xeeti ndugg yi nga xam ne dafa waxoon ne ku ko lekkati na nga nu fi bàyyi suñu jàkk, mel ni soble su ñoru ak laaj ju ñoru. Waxoon ne man akala sawman, man akala basalan aw sawman nayyan, képp koo xam ne lekk nga ti lekkati nga laaj ju ñorut wala nga lekkati soble su ñorut, nang nu fi bàyyi suñu jàkk. Maanaam mooy julleel sa kër, bu fi ñëw di ñëw déranger ak xet. Kon lépp loo xam ne ab jullit dañ koy aaye jàkka ja, ah loolu rek moom góor koo jëfandikoo. Waaye nag du jàkka ja itam naa nag nit ñi ñoo am àq ci bu ñu nekkee ci yow itam di am ci yow xet goo xam ne du doon xet gu leen di lor, moo xam ci sa jëmmi bopp wala ci sa loxo yi wala ci say sër wala ci fu mën a doon. Bokk na ci ak yiwe yonent ulama yi dañ coo wax ne bokk na boole bokk na ci ak càng. Nit ki buy lekk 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 lu jiw, buy wax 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 yi jiw, ba noppi nag bañ a yor xet goo xam ne fu mu toog di déranger nit ñi. Yal nañu Yàlla gën a jàppale, Yàlla nañu Yàlla di gën a dimbali. Dafa xaw a bari dañ ci doon barkeeloo loolu, su ko defee bu ëllëgee ñu ubbi yeneen buntaat. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban